Yaa xayra dayfin ataa
bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru koor bi yépp. Comme ni leen ko waxee woon, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafile du jour, jëlee ko ci téere bi nga xam ne mooy Xuratul Ayni bi fi Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Xaadimu Rasuul radiyallahu anhu bind, bàyyi fi muy ay njariñi kese. Tey nag di seen fukkeelu guddi ci weeru koor. Ku ci naafila ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga tari ci faatixul kitaab benn yoon, ayatul kursi benn yoon, inna anzalnaahu 12 yoon. Bala muy jógee fa mu doon jullee, suñu boroom jéggal ko bàkkaaram bépp yu njëkk ak yu mujj. Rakka yi ñeenti rakka la. Rakka bu ci nekk nga jàng ci faatixul kitaab benn yoon, ayatul kursi benn yoon, inna anzalnaahu 12 yoon. Loolu mooy seen naafila fukkeelu guddi. Yàlla nañ suñu boroom nangu suñu xeetu jaamu Yàlla yépp. Jërë ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin
ataa bil birri wal madadi ahlan.